Su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والقاسعين والقاسعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni luxal arabiya beeg la ca aju yépp duma ca tàbbi, Ndax dafa am lu ma Serigne Moustapha Ndiaye Alkarim déey, te tabaarakallaahu fekkoon na it ma déewoog sama rakk ne ko incha allahu dama bëggoon incha allah nit ñi toog dal, ma defal la iftitaax nga waxtaan. Far Baay Mbay ñëw dogal li mu dogal, fekk mu dëppoog li ma wax ci suuf, te boobu moom àddoogut. Yaakaar naa Cheikh a ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di dalal gan yëpp ci seen biir kër, waaye ci seen ëttu xadara maam Cheikhul Xadim. Waaye mu dalal Seydil Hadji Malick, ndax njabootu Alaaji Malick ñooy njabootu borom Touba, njabootu borom Touba ñooy njabootu Alaaji Malick. Kon Oustaz Cheikh Tidiane, ñi ngi lay dalal yow tamit, waaye di la ndokkeel, hani an laka bi hadha al qur'ani al ajiba, macha allah, layyina. Yal na Yàlla barkeel, ndax coono gi nekk ci jàngal xale ba mu feri ijji ba mën a tari alquran maa tajwidan jayidan, loolu nag leneen la, kooku juhdoo koy maye. Kon xam naa ni def nga juhdu bu metti ci xale bii. Kon ñun dañ lay tasjia ci lii nga nekk, muy mission sunu boroom, ñu bokk kook yow, muy sunu ndono. Yal na Yàlla sàmm. Xaw ma ku jur xale bi de, waaye juróom moom fi mu toog, macha allah, gis ngeen bàyyi mu ngi nii toog, muy Serigne Fallou Mbacke, yaakaar Serigne Touba, jël njabootam jox ko njabootu Alaaji Malick, mu def ci moom alquran. Lii mooy Sénégal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa xabibina wa shafiicina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man istanna bi sunnatihi waqtada bi hadihi ila yawmi ddin. Wa radiya allahu taala an qutbi almaktuumi barzaqi albaraziqi taaji alaarifina wa mumiddihim cheikhina wa wasilatina ila rabbina Abil Abbasi Ahmad Attijani wa an xalifatihi waarisi sirrihi cheikhina Alxaaji Malik alayhi rida almalik wa an xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam cheikhina Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa an jamii almuminin. Wa baadu, ayuha alixwatu wa ayatuha alaxawaatu, uxayikum jamian bismi al ab alcheikh alwalid alimam Alxaaji Mbay Sarr. Nuxayikum jamian bi asmaikum wa awsaafikum taxiyata almahabati wal uxuwa, taxiyata ahli aljanna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam naa nee na hal min mazid, ndax am na lu ñu ci mën a dolleeti, waaye comme ndigal la te ndigal mënul ñàkk, te góor gi tax ñu yëkkati kàddu yi muy Baay Alxaaji Mbay Saar, yéeneem ci bés bi ñun ñëpp ñoo ko bokk xam. Kon du ñàkk rek ñu tari 3 minute ba 4 jox ko mu daaneel, ndax buñ ko deful xolam du sedd. Waaye su doon du loolu, damay doyloo kàddu yi Alxaaji Malick Mbay yi bolle yi, wala ma doyloo kàddu Serigne Moustapha yi, ndax mat na, rafet na, jekk na. Waaye comme daaw dañ fee daje woon, mu joxoon ñu ndigal ñu sànni kàddu ci kanamam. Ma andi woon benn dongo ca daara ja mu jàngoon alquran, Yàlla mayaat nu nu teewaat, ma andiwaat keneen mu jàngaat alquran ci même xadara bi. Kooku sant Yàlla la war a doon, waaye ndigal la ma joxoon daaw ñimi moo ko bañ a defaat ren, ndax lu daaw la am na njariñ, loolu rekk la. Kon maa ngi koy nuyu di kilifa ak jotaay bi, Baay Alxaaji Mbay Sarr, di ko wàccee wàccuwaayam, di ko wax ni ñi ngi lay ñaan nga nangul nu ni gis nañu la tey. Ndax Seydi Xaaji Maalik daa wax ni lenn ci mag mag yi nga xam ni dañoo jël wirdu tijaan di ko wird, boo leen gisee ajjuma wala altine sa yaram araamal na sawara, di nga dugg aljana te kenn du la régler.
Bu Alxaaji Malick Mbay seere ci li mu seere ci moom, muy kenn ci mag ñi, waaye toog jotaayu Tiwaawoon di doxal xadara bi ba Yàlla wërsëgal ko teraanga ji mu bàyyi ko ci Sëriñ Moustapha Ndiaye, mu woo njabootam gépp, woo soppeem yeeg wëllëreem yi, ñu gunge ko ci tàkkusaan gi. War nañ koo ñaan mu seedeel ñu loolu, ndax loolu am na lu mu wane. Ndax bu meloon ne leen it, bu ko sëñ Moustapha Ndiaye bëggee sagalit du yomb, waaye gis ko ci yoon wi mu jaar te wàccu ko, mu yoon wa mag ña jaaroon, moo tax mbir mi yomb. Ku ànd ak moom sagu na, bés bi sagu na, yal na yàgg a sagu.
Allahumma amiin ya rabbi.
Di ko ñaanal Yàlla mu fekke ko at yu bari, ànd ak wér ak sutura. Mag mu baax la. Di nuyu sëriñ bi, di ko wàcce wàcc waayam, di wax ni moom day def na li mu war a def. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, fa bi ayyi aalaai rabbikuma tukaddibaan. Lu rafet lu rafet rek mooy payooram, waaye wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu misluha. Ku def leneen am leneen, mais ku def lu baax am lu baax. Kon am nañu yaakaar ni Sëriñ Moustapha Ndiaye lu baax rek lay am. Am na ko ba pare, waaye da koy gën di am incha allah. Yal na Yàlla dolli ko jàmm ak ñi ko jàppale ñépp, yal na Yàlla dolli leen jàmm te yàgg a sagal bés bi.
Allahumma.
Di nuyu Sëriñ Moustapha Sy bi doon joxal kaddu yi, ni mu ko waxee noonu la demee, moom sama kilifa la, tabaarakallaahu, di deretu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Moo tax bu toogee ci jotaay bi la budd mu yëkkati kaddu, moo waraloon kaddu yooyu muy jóg. Kaddu yi rafet na, jekk na. Hadji Malick Mbaye, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Xam naa waftax lana kulla baabin kunta fatixahu li saalihiina min alxayraati yallaahu, boo fa yemoon ñu jóg doy na. Ndax Yàlla maa ngi lay ñaan loo mas a defal ku baax defal nu ko. Loolu la Serigne Touba wax. Bunt boo mës a ubbi pour gaa yu baax ya, Yàlla nga nu ko ubbil. Te li nit di wut yépp mooy saalix. Seydi Hadji Malick bañ ko laajee Xudar ma doon jàngal yonent Yàlla Muusa, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ca xissa bu gudd ba jërul ma ciy dugg. Bi gaa yi werante na ndax malaaka la wala ndax waliyu la wala ndax yonent la, daf ni neel ku baax la, saalix rek. Bu ko defee tusdaq tuxtaram. Boo xësee ni diw saalix la, mën na nekk yonent, mën na nekk malaaka, mën na nekk waliyu. Loolu la Sëriñ Tuubaa ñaan. Kon lu yonent masa am, mbaa lu waliyu masa am, mbaa lu malaaka masa am, yal nañu ko Yàlla defal ci jotaay bi ci barke yonent bi. Di nuyu Sëriñ Fàllu mi ma dendeel di sama ndeyjoor, moom Yàlla dogal na ñetti tuut tànkam ñi ngi ci internat bi di jàng Alxuraan, ki doon jàng léegi ci la bokk. Yaakaar Sëriñ Touba ñu tudde ko Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ma ñëw ci bésu Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim, mu dara jaale ko Baye Mbay Sarr ci turu Tiwaawoon. May ñëw di def si waxtaan, jël taalibe Sëriñ Touba boo xam ni mooy sama loxo ndeyjoor, kon bés bi alaa daw me na. Yal na Yàlla guddal fanam. Nuyu waa Fass Mbao yëpp, ñoom Seydi Hadji Demba président, ñëpp ñu ngi leen di ziara. Damay tënk waxtaan wi nag ndax li ñu wax ci sëriñ bi dëgg la, amul jot. Baye Mbaye Sarr mit amul jot, tamak la, yërëm nanu ko. Ku ne xam na ni xate-xate yi bari na, waaye nag mënul ñàkk rek ñu sànni ñetti bind ba ñeent. Li ñu fi dajale woon mooy tudd Yàlla. Loolu la Baye Mbaye Sarr ni naa wax ci xadara bi, wax itam ci lenn loo xam ni ku fi jóge war ngaa mën a bàyyi xel ni l'essentiel bi du man murit la wala tijaan la, parce que l'islam bi mooy daayira bu mag bi. Daayira bu mag bi, daayira bi moo ko wax mooy cercle bi, mooy l'islam bi. Ibaadu Rahmaan bi mi ngi ci biir, falaax mi ngi ci biir, salafiye ñi ngi ci biir, ahlu tasawuf ñi ngi ci biir. Boo ne ahlu tasawuf nag yenn camp la. Camp yooyu Seydi Hadji Malick fa la taxaw, camp yooyu fa la Serigne Touba taxaw.
Camp yooyu ca la Cheikh Abdou Qadir El Jili fa la taxaw, Mawlaana Ahmad Tidiane fa la taxaw, Cheikh Alhaaji Omar fa la taxaw, ndax ñoom ñooy mutasawifuuna yi. Mu nekkaat beneen cercle ci biir l'islam bi, mooy tasawuf. Ñun moom la ñu dund, moom la ñu gëm, ku ko weddi yaa xam, waaye noonu doon ko bàyyi ba yomal xiyaam.
Góor waay.
Ñun ay xaadir lañu, ay murit lañu, ay tijaan lañu.
Wallaay ndeysaan.
Ku am leneen yaa xam, waaye la Alaaji bu Saaxo waxoon, rang gi moom du ngeen ko tas te kenn du leen rang, looloy dëgg.
Wallaay noonu la.
Rang gi du ngeen ko tas te kenn du leen rang. Kon ko yóbbu bàyyi fi tijaan ak murit, parce que li baax lépp ñooma.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Billaahi boo génne woon li mag ñi def Sénégal dara du fi des, parce que bi jàngale di fay ko 50 000 xewee booba lañ lal dar ñoom.
Wallahi
Waaye ba jàngale xewee te amoo loo lekk, amoo loo naan, amoo loo dunde, taalibe bi buñ la ko joxee 15 at doo gis ndeyam, doo gis baayam, nga war koo dundal, di ko faj, di ko jàngal. Loola la Seydi Hadji Malick def, loolu la Serigne Touba def.
wallahi.
Kon mérite yi du benn, du benn de. Mag ña loolu la ñu def. Seydi Hadji Malick nag nee na bu ñu bëggee noppalu nanu moytu la sànq gaaye, te mooy tafaadulu turuqin wal jidaalu xadisuhum kama qaala Zarruq jazaahu mujibu. Nee na buñ fi nekkee naan murit la ak tijaan la, nee na dañuy tardé. Nee na affaire bi du loolu. Tijaan bi na fexe ba xam lan la ko Mawlaana Ahmad Tijaan yi sant, murit bi xam lan la ko Serigne Touba sant, rek ñu daje ca Yàlla. Fa turuqu kulluha ila arrahmani muusilatun muslikatun yaa jaani. Seydi Hadji Malick nee na fa turuqu yoon yëpp, bu ma nee yoon nag day am astaghfirullaha, day am salaatu ala nabi, day am laa ilaha illa allah. Parce que nitu Yàlla yi duñ la defar te zikkar loo wuñ la. Amul benn tariqa boo amul zikkar, benn tariqa boo amul zikkar amul. Zikkar yi nag ñett la: jéggulu Yàlla, bakkal ko waa ji, bakk ko moom, mooy listixfaar, salaatu ala nabi ak hayla la. Sëriñ Tuubaa ni kullu wirdin, wirdu mooy ab dog, ab dog mën naa nekk ñaari xisibi alquran, wird la.
Allahu akbar.
Boo nee chaque jour dinaa jàng ñaari xisib ci alquran, wird la, mooy ab dog. Moo tax ca Laxdar yi bam naan ko fàtte ab dog wird la wax, te ñaar rakkaa la ci nam. Yoo daan julli ca guddi nga fàtte ko julli ba fajar xar, may nañu la nga julli ko, kooku wird la. Bu fekkee nag ci luxa bi mooy root ci ndox, dem ci ndox tànq naan, loolooy wird. Warada filmaa yi agsi na ci ndox mi. Waaye ci silaax mooy dog boo sant, boo warloo, ab sëriñ la ko jox wala yaa ko jox sa bopp te saxal ko, looloy wird. Boo ko saxalul rek tuddul wird. Moo tax ñiy critiquer werd dañoo xamul lu xew, parce que ba Yàlla ne waddaakirina Allaha kathiran waddakiraat, pour nga bokk ci la budda nga am wird, parce que lu amul lim du sax, lu amul lim kenn mënu koo saxal. Kon luy sax day am lim. Yenent Yàlla Muhammad nee na
Sallallahu alayhi wa sallam.
iklafu, iklafu, na ngeen toggoo minal amali ci jëf yu baax yi, alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina adaba annar rabbana innaka man tudxil annar faqad axtazaytahu faqad ax wala faqad ax faqad ax wala faqad.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Maa ngi ci ñaari njàngin yi de. Wa ma li zalimina min ansar wala min ansar. Sunu borom ne gaaya Mooy tuddkatu Yàlla yi, ñooy ña nga xam ne dañuy tudd Yàlla xiyaaman. Man naam dañuy bay wala dañuy dox, waaye dañoo taxaw, waaye ña ngay tudd seen borom. Wa qu'udan, comme tijaani buñ lalee mbalaan wala muriti bu ñuy kuréel, wa ala junubihim, wala buñ tëddee sax seen kaw lal ña ngay tudd Yàlla. Yemuñu ca, waaye wa yatafakkaruuna fi xalqi samawaati, ñu génn ci zikr dem ci fikr, te fikr moo ëpp doole zikr. Tudd Yàlla, xalaat Yàlla ko ëpp doole.
Allahu akbar.
Moo tax daa am koo xam ne addikru bil lisaan, addikru bil qalbi, addikru bil jawaarih. Bil qalbi moo ci ëpp doole ndax day ànd ak fikr. Ñu ni boo mënee boole fikr ak zikr moo ëpp doole, boo mënta boole ñaari fikr moo ëpp doole zikr. Waaye boo mënul fikr yamal ci zikr, bu yàggee nga dem ci fikr. Moo tax Yàlla ni yazkuruna Allaha door a wax ne wa yatafakkaruna. Bàyyi ma yaa ngi dégg laay tafakkuru saa afdalu min ibadati sana. Xalaat benn heure moo ëpp doole jaamu yàllaat. Boo demee ci Sëriñ Tuubaa nag ba muy wax bañ naan xalaat mu ci lan nga war a xalaat, mu ni bokk na ci li ngay xalaat, jullit bi nay xalaat li ko Yàlla defal, dina tax nga am kers ci lim la defal, ndax xéewal yi da la wër. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Nay xalaat ci ku mooy Yàlla fan lay mujj, dina tax nga moytu. Na ngay xalaat ku jaamu Yàlla fan lay mujj, dina tax nga góorgóorlu. Kon ñetti façon nga xalaat moo am. Xalaat ci li la Yàlla defal, waxuma sax niam zahira yi, wa asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batina. Boobu mooy oto bu rafet, mbub mu rafet, kër gu rafet, compte bancaire, kooku mooy xéewal gu ndaw gi. Wa batina mooy niamatul iman, ku la may gëm Yàlla, Yàlla islam nangu bëgg yonent Yàlla Muhammad. Waaye bokk na ci xéewal yu rëy yi nag nangul mag ñi.
Allahu akbar.
Moo tax laa yabtalina allahu samaam jalla jalaaluhu bi baliyati l iraadi an daaka al wali. Nee na Yàlla bokk na ci li ma lay ñaan, bu ma wan gannaaw cheikh, waxuma la di ko wan gannaaw, waaye bu ma ko diingat, ndax diingat ko moom ci la nattu yam. Kon bëgg awliyaaw yi xéewal la. Luxuumu lawliyaa yi masmuuma, luxuumu lawliyaa yi masmuuma. Kon boo leen bëggee rek am nga mérite, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Allahumma amin.
Maa ngi daaneeli foofu sama kàddu, bëggoon na maa dem ba waxtaan bi gën a xumb, waaye nag tabaarakallaa góor gi ñëwante naa ko te daa guddi.
Masha Allah. Ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, boole ñu defal sutura diggante maam Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy.
Allahumma amin. Allahumma amin. Radiyallahu anhu.
Cere la nu ñu koy waxee sax, mburoog soow la rek moo des ci mbir mi.
Aha.
Am na solo vraiment li nga leeral ko mu bokk, ëppoon naa bañ a wax.
Masha Allah. Ëpp naa bañ a wax.
Sëñ Moustapha Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax, yow dama laa yéex a gis waaye yow ñoo bokk mbuus.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Vraiment kàddu yi am na solo, ndax loolu day wane ni rek li neex na, tàng mbokk rek am solo, neex na lool vraiment.
Dëgg la.
Yal na Yàlla fay yiw.
Allahumma amin.
Seydi Hadj Malick daan wax naan, te boo demee ci Awdaxul Masalik ma Abdou Dabakh moo ko bind, dara wax naan wa man yurid ridaaya, nee na ku bëgg sama ngërëm, fala yaqul bayni wa bayna axi Cheikh Ahmadou Bamba illa ma yurdini aw kama qaala.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Allah allahu akbar.
Seydi Hadj Malick nee na ku bëgg sama ngërëm, waaw moo rafeti wax, nee na ku bëgg sama ngërëm man Maodo, ku bëgg sama ngërëm, xanaa ñun bëgg nañ ngërëmal Maodo nag.
Wallaay ndeysaan.
Ah, nee na bul wax sama digganteeg sama mbokk mi, te dégg naa musul wax, musul jaar ci turam, sama mbokk mi rek la daan wax,
Wallahi. Oh, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
lu dul lu may kontaan loo.
Ndeysaan.
Kooko kenn du jëw Serigne Touba ci moom.
Déedéet.
Benn waaye ñëw ne ko maam Limaamu Laay de bu jàpp ci yeel yi lay àgg, mun ko cey Limaamu bu doon moom rek diina du fay de. Seydi Hadji Malick mag ñàngu maam Limaamu day jàpp ba ci yeel yi, mu ne ko bu ñëpp meloon ne Limaamu diina du fay, ndax moom dina jàpp ba ci yeel, te jàpp ba ci yeel araamul.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Boo demee ci Muqaddimatul Izza nee na masaaw loo sax dara nekku ci, waaye dañ koo sib. Jàpp raxas juróomi yoon dañ koo sib, mais dara nekku ci. Bu la wóorul def ko fukk, dañ koo sib rek.
Mais dara nekku ci, yàquwul, na tooy rek, tooy bi rek a ci moo ci farat, tooy xepp ta nga bomb ko ba mu set.
Ah, ay ndeysaan.
Loolu mag ñi dañoo baax.
Leeral leeral.
Pourtant bu doon sama classe naa na moo déggul diine, moo dégg ko. Boo demee ci téere sàngam nee na dañ koo sib, te pourtant ci biir mais du garaawul. Mi ngi mel ni basmala, masala basmala, ah, lu ñu sib ak lu ñu sopp ak lu war, kooku jar na werante. Kii def lu war nga naa ko jaaduwul, te gisul kenn ku ne daa araam, te lu ñu sopp ku ko def am tuyaaba, lu ñu sib boo ko defee doom bàkkaar, lu war ku ko bàyyi def musiba, kooku jërul werante. Ki ni alhamdulilah rabbil alamin ne ko waaw góor, ki ni bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin comme Cheikh Ahmad Tidiane ne ko waaw góor, comme ñëpp a ngi julli. Ñun nag li ñu war a tënk rek mooy li ñu bokk te boole nu yonent Yàlla Muhammad, alquran, diine l'islam, penku bi ñoo bokk laa ilaha illallah, bokk muhammadun rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kaaba
Yoon yee wuute waaye ñoo bokk fu ñu jëm.
Kaaba.
Yàlla nañ ci Yàlla saxal.
Allahumma
Alaaji ab daa dem Tuubaa, foofu lay daanee la liqaamal Cheikh Abdou Qadir Mbakke al imam, mu julli ajjuma, mu sëlmal, mu jël discours ca arab yi nga xam ne déggatuma ko, xamatuma sax ku koy wax arab ya.
wallaay ndeysaan.
Mu ne alimtu ilma al yaqin bi anna Cheikh Ahmada Bamba kontaan na.
Allahu akbar, allahu akbar.
Yooyu arab daa xewi. Man xawma arab yi léegi daa xawma daal barke bee deñ, xawma mag ñi seen làmmañ la daam lu ca nekkoon daal.
Ndeysaan ndeysaan.
Wallahi alaaji bu daan wax arab da nga naan kii du xew.
Wallaay.
Laaj ko Assane II bi mu ñëwee fii 63 xawma 63 di ubbi jàkka ji, daa jooy àttanu ko.
Juma.
Pourtant naar la, kii doomu Sénégal la.
Wallaay ndeysaan.
Ñooñe seen kàddu ya dafa am lu ca nekk loo xam ni kenn du ko wax kenn, kenn mënu ko wax kenn. La ma waxoon sama mbokk ma waxoon ba mu demee Màkka ba ñëw, man ko ba nga tiimee rawdu yonent bi loo yëg? Mun ma kenn du ko expliquer, yëg-yëg la rek, da nga yëg rek.
Wallaay ndeysaan.
Kum xamul lem nga jox ko lem, ma mos lem nga naa ko nu lem gi mel, mu naan la c'est-à-dire xaw naa am tuuti noonu, da nga koy jox ko mu mos, bu mosee rek nga ne ko doxal.
Wallaay
Loolu moo dal gaa yi nag ci ñun li ñu mos.
ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, dooli ñu xéewal.
Allahumma masha Allah, masha Allah.
Fàllu léegi mi ngi may déy, sëñ Fàllu mi ni ma lii symbole la, nee na Masaalikul Jinaan bi ñu ko ubbee
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
dañ fa wasifa, lal fa xadara, moom lañ fa njëkk a def.
Wallahi wallahi.
Kon nag lii rafet na. Dañ may invité ci fan yi Masaalikul Jinaan, sëñ Moustapha ki nekk Touba TV waay, Moustapha Kan sama wóllëre boobu, ci ma def fa benn waxtaan ndeysaan, mu ni yéen tijaan yi da ngeen a war di ñëw ci télé yi murit yi di waxtaane yonent bi ak Seydi Hadji Malick ndax lii moo jaadu.
Musa Kan, Musa Kan. Wallaay wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ku baax moom itam Moustapha Kan.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok. Ah, dafa mel na bu ñu ñaanoon dem mu baax, ndax li war a daje daje na, ñi war a wax wax nañu, ñi war a dégg dégg nañ. Kon yal na ko Yàlla mottali. Taxawaay bi rafet na, jataay bi rafet na, wax ji rafet na, lépp rafet na. Yal nañ ko taxaw ne àjjana incha allah ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu mbooloo mi fi daje, di jiital ci nuyu bi sunu mbokk mu baax mi di Serigne Moustapha Al Karim. Am nañu sax ñu koy wax ne Alkarama, waaw, borom tedd nga, ndax fu mu dajeek yow teral la, loolu la ko Yàlla defal. Kon moom mooy borom teraanga, Yàlla na sax ci loxoom te mu yàgg ko joxe. Tabarakallahu, di nuyu njabootam yépp nag ak wëlëram yépp yépp nag, ñi mu ko bokkal ñépp liggéey bi, taalibe yeeg dëkkandoo yeeg ñépp ñu ngi leen di nuyu. Di ci teg délégation bi ñu ma yónnee woon moom mii, muy xale yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi, di xale yu mot ndaw, xale yu sawar, xale yu mën a joxe cër. Maa ngi leen di beral nuyoo, di leen tatagal. Ma leen nii de, ku jàppale kilifa Da ngay mat, waaye soo manqué rek ca kilifa ga la yëm. Kon xale yi ñu ñëwoon nga yebal leen, ñu mat kilifa la, ñu mat ndaw lañu. Yal na Yàlla teral leen, yal na Yàlla jàppale leen ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di ci teg Cheikh na Ahmad Tidiane Guèye, sunu ustaaz, sunu conférencier ci wàll yépp nag. Defe naa ne lépp leer na de, muy ci côté Tidiane, muy ci côté Mouride. Xataa ñi nga xam ne dañu fuglu sax tariqa laal na leen, te foofu nag moo am solo. Tabarakallahu, yal na Yàlla yokk leeru xam-xamam te yàggal ko ci sunu kanam. Dañu ko wóolu, xam ko, sunu doom lañu ko jox mu koy jàngal. Kóolute foofu la yem. Aleykum salaam wa rahmatullah. Di ci teg oustaz Alhaji Malick Boole Mbay, fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum daf daan wax ne, dafa wax ne: man lam yacuuda Muhammadan fi ilmihi fal ilmu fihi xasaaratun wa malaamu. Moo ko woy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeru bàmmeelam. Mu ne boo amee xam-xam boo mën a am ci kaw suuf, te xam-xam bi doo ci fàttale ko kan mooy yonent bi, mu ne xam-xam boobu pertal la ak yedde nga rek. Yow nag sa xam-xam bi bokk ci. Yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla gën a leeral. Kontaan nañu, bég nañu, fa tabarakallahu. Ndax sax dinañu mën a wax ndax mbégte. Di nuyu itam sunu doom ju baax Lamine Sy, yal na ko Yàlla jàppale. Jàmbaar la, borom pas-pas la, te lum la wax loolu lay def. Waaye yal na Yàlla jàppale la waaye doom. Te dafa xam programme bu muy ñëw ci yow pour nemmeeku la. Di ci teg sunu oustaz Serigne Moustapha Sy. Boo ne Serigne Moustapha rek si xel mi, xel yépp dem Tiwaawan. Waaw, kon kooku, ah, wax dëgg Yàlla, moom it bu waxee it tournure na borom, ndax bu waxee it xel yépp dem Tiwaawan. Boo ne Sëñ Moustapha, xel yi, Sëñ Moustapha Sy, xel yépp dem Tiwaawan. Moom mu wax, xel yépp dem Tiwaawan. Waaye loolu yàlla na yàgg waay, yàlla na ko Yàlla barkeel ci barkente bi alayhi salaatu wassalaam. Di nuyu waa quartier bi nag, njaboot gi yépp nag, boolëre yi, soppe yi. Lii sëriñ bi def nii, wax naa ci jàkka ji fajar ne lii mu ma defal nii defalu ma ko de, taalibe Tijaan yépp la ko defal, tariqa Cheikh Ahmad Tijaan yépp la ko defal, Tiwaawan la ko defal, Kawlax la ko defal, Thiénaba la ko defal. Sëriñ bi, yal na Yàlla yokk sa garaat, li nga bëgg yaa ko xam, yal na Yàlla defal, yal na ko Yàlla defal ak mbooloo mi nga àndal nag. Daaw dafa ñëw ci sama gàmma def fa loo xam ne lii vraiment kenn séentu ko woon. Muy bëgg a génn dajeek sëriñ bi, ñu mu toogaat. Ca laa ko waxee sëriñ bi, kii kat dafa am màggal ba pare sédd ma ca xadar ma. Sëriñ bi ne loolu rafet na, man lépp lu may def rek dama ko teg ci ndigal. Ci kanamam mu ngi nii. Tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Di wax ci ñaari baat. Benn mooy laa ilaha illallah bi ñu doon wax. Laa ilaha illallah gàtt na waaye am na doole de. Benn point rek laa ciy wax, waaye ma ne su ko wax ba mu jeex. Te mooy laa ilaha illallah day fol buur di folli buur. Jàngal laa ilaha illallah, nafu wal isbaat.
Noonu la wala déet? Ah Malick, li nga bëgg mu taxaw da nga koy saxal, li nga bëgg mu dem ci naf ubbi lay dem. Muy laa ilaha illallah, day fol buur di foli buur, waaye nag dafa am heure, am bés, am lim. Waaye laa ilaha illa rek tëb di laa ilaha ci mbedd mi dem, déedéet, dafa am bés, am heure, am lim. Bu yooyu daje rek booy bàcc muy tàkk. Moo tax bi ñu koy wax sànq sama xel mi dem ci ma ne cëm lay xamuñu li ñuy wax loolu la. Leer googu Yàlla na ko fi Yàlla wàcce. Te laa ilaha illallah ku ko moom Yàllaa ko moom, murit moomu ko, tijaan moomu ko, xaadir moomu ko, Yàllaa ko moom. Kon Yàlla na ko Yàlla saxal ci barkint ba. Moom lañ doon tudd léegi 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 ci bésu ajuma bii nga xam ne bés penc yomal xiyaam bu nit ñi dajee sunu borom yomal xiyaam nar a dekkal ñëpp, Yàlla jégal ñëpp, ñëpp di dem àjjana, kenn safar amatul. Laa ilaha illallah la ñëpp di wax, sol mbubb mu weex tàll ci heure bi ñu ko doon wax muy tàkkusaan. Laa ilaha illallah, sunu borom ne tël ñu ne Allah, ñu ko doon wax nag tey ci heure bii. Waaye yal na Yàlla wàcce leer ci quartier bi. Waaye sëñ Moustapha, yow mi sabab loolu, yal na Yàlla jàppale la ci barkente bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu laa ciy yem. Beneen bi ci des mooy kan lay màggal, mooy Mouhamadul Moustapha, tawu sëñ Touba. Foofu nag laay tëje, ndax dafa am solo, kooku dafa am lu mu def ci réew mi. Ngeen déglu bu baax, ndax xam-xam mooy nga jàng téere yi, mooy nga jàng téere yi, tëj téere yi, dem toog ak mag yi ñu wax la xam-xam lu nekkul ci téere yi. Léegi nag jamono bi xale yi jàngatuñu, toogatuñu ak mag ñi, lu ñu jàng mooy mas, taal, yàq, football. Jàngatuñu, toogatuñu ak mag ñi. Waaw, fan la ñu jëlee xam-xam? Loolu ku ci mag naka ngay yërëm réew? Ah, manifester, football, loolu la ñu jàng de. Te dañ la ne nga jàng, boo jàngee sa darsu, tëj téere yi, toog ak mag mu wax la àdduna, mooy tax a am xam-xam. Ndax al ilmu la fil kutub fi sadri rijalillah. Mu ngi ci dënn góoru Yàlla yi. Pour nga jot ci nag nga toog ak ñoom. Xale yi manifester, mars, yàq alal jàmbur, toj, dem ca bal ba, ñooñu fu ñu amee xam-xam? Te damay wax ne njàng mi du normal, du normal mukk tant que syndicaliste bi mu ngi ci biir njàng mi. Jamais de la vie. Almaalu wal ilmu didaani yaftariqaani ay yatafaruq. Yow nga nekk borom xam-xam ne dama bëgg sama compte banque fees, comme na ko commerçant ba feese, comme na ko bureaucrate ba feese. Te dañ la wax ne borom xam-xam, Seydina Ali ne na lanaa ilmul walil juhaali maalun. Yow nga am xam-xam nag bëgg a am alal ju ne gàñña gàññaaral, kooku mënul nekk. Ba ci syndicaliste yi duggee rek la lépp yàqu, parce que professeur bi jàngale ci école bi, maître bi jàngale ci école bi danaa déglu professeur bi mu indi programme teg. Maître boobu xale yu tuuti yi ngi nekk ci école bi yitteem mooy mu def xam-xam ci boppu xale yi. Mais tey maître bi déglootul professeur bi, syndicaliste bi lay déglu. Da ngeen a war a tey débrayer, da ngeen a war a geraw. Foofu njàng ni fu muy doxee, bu ñu ci defoon ay milliards du dem. Bi ci des mooy fi ma jëm, te mooy Mouhamadul Moustapha Mbacké, waaw, radiyallahu taala anhu. Damay laaj, bi tubaab yi ñëwagulee, fan moo nekkoon capitalu Sénégal? Saint-Louis. Kan moo nekkoon gouverneur bi? Gouverneur Sénégal, kan moo ko nekkoon? Déedéet, Bi tubaab yi ñëw gulee mooy Lamine Gueye. Déglu lu baax li ma leen di wax. Lamine moom la tubaab yi nommé woon gouverneur comme président. Saint-Louis moo nekkoon capitalu Sénégal. Mu yor ko di ko doxal, yore kees gi seere ko. Waaye xam nga fiix fiixu ndar-ndar, ku soxla dem ci Lamine ne ko dama am xew sàngam, waay mu génne ci joxe ci kees gi ko tubaab yi dénk. Ku am ngénte Lamine nangam nangam, ndar-ndar ni mu fexe rek muy coppote yi génne joxe, di génne joxe ba kees gi jeex tàkk. Tubaab yi xëy xëy rek bind ko benn message ne ko suur tel dina ñëw pour contrôler kees gi, te kees gi dërëm nekku ci. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, kees gi dërëm nekku ci, te tubaab lu mu la wax dina ko def. Lamine xam ne tubaab yi dina ñëw te bu ñëwee duñ fekk dërëm. Mu ne nag gàcce gi ma juddoo Ndar, màgge Ndar, am dara ji ma am ci Ndar, tubaab yi ñëw di ma toroxal fii, mu fan laa jëm? Mu def ko stress di ko xalaat, xamul fu muy jëlee xaalis bu toll noonu. Am benn waay bu yeewu bu mel ni Moustapha, sëñ Moussa Sy, gis ko ne ko waaw yow dafa mel ni temps yëpp da ngaa sawar. Mu ne waaw, ndax tubaab yi dañ ma bind benn lettre ne ba sangam dana ñëw contrôler kees gi, te kees gi dara nekku ci, lekkuma ko, sama mbokk yi ñoo ko jël. Mu ne ko loolu moo la jàpp? Mu ne ko waaw. Waaye dina ko kenn rek laa xam ci Sénégal, boo fa demee loo soxla ci xaalis mu jox la ko. Mu ne ko kan la? Lamine defe ne day waxantu. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Seydi Mouhamadul Moustapha Mbacké, tawu Sëñ Touba. Mu ne ko waaw, mais xaw ma ko te moom it xamuma. Mu ne soxlawul loolu, nan dem rek, yow koy boo bëggee ñu dem. Ñu fajaru dem Touba, laata ba di set ñu set ñu yegg. Ba ñu yeggee fëgg bëkk néeg bi ubbi. Mu ne ko kii mooy Lamine Gueye, mooy gouverneur Ndar. Mu ne ko lan la woon? Moom sëriñ bi la soxla. Mu ne ko dafa teel, toog leen, sëriñ bi ubbeegul. Ñu ngi yàkkamti, mënuñoo toog ci nen, mën nañoo toog ci nen sax te du toj ngir seen aajo boobu. Ñu toog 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 toog, mel ni sëriñ bi dafa dégg wax ji, dal di ubbi noo ñoo ñan la. Mu ne ko nee nañ Ndar lañ jógee, kii mooy gouverneur Ndar te laa soxla. Mu ne waaw, teel na, jox leen ñu ndékki. Dégg nga de, jox leen ñu ndékki. Nga xam ne ñoom teraanga rek la ñu xam. Ndékki li ñoom gisuñu ko sax, yëguñu ko sax, ndax yàkkamte nañu gis sëñ bi ba seen aajo faju. Ñu ndékki ba pare, sëñ bi recevoir leen. Waa ji nuyoole ko Lamine, ne ko kii mooy Lamine Gueye, gouverneur Ndar. Tubaab yi ñoo ko teg foofu, dénk ko kees. Kees ga nag Yàlla da ko ca nattu, bokk yi dañu ko jël, te tubaab yi bind nañ ko lettre ne ko bés tel dina ñëw pour contrôler kees gi. Mu ne ko kenn dong ci Sénégal laa xam ne bu ñu fa demee loo soxla mu jox la ko. Mu ne ah, mu ne mu yëkkati benn ëmb ne ko seet leen lu ngeen ci soxla. Ñu seet lañ ca soxla, la faj seen aajo, la ca des ñu delloo ko, ne ko sëñ bi ñaanal na. Foofu nag lay daanaale. Kooku la ñuy màggal tey. Nga xam ne kon ñoom yàgg nañoo joxe teraanga. Boo nekk fii ci koñ bi nekk Alkarim di joxe sa teraanga la xarwa, yal na Yàlla saxal la, yal na Yàlla barkeel ci barkente bi alayhi salaatu wassalaam. Du ma ne xii la, du mën a xaala, ndax ñi wax nañ ko ba pare. Loolu rek laay wax. Maa ngi nuyu mbokk mu baax mii nga xamante ne mu ngi bokk ci mbalaxe di Pape Gora Babacar Mbeng, tabarkallahu, papam di muqaddamu Cheikh Hadji Malick, mu ñëw bokk ak ñun jotaay bi. Tabarkallahu, nu ngi koy wàcc waaye wàcc waayom. Ah, tabarkallahu, ah waaw, tabarkallahu. Nu ñaan Yàlla rek, Yàlla na lii, Yàlla na ko fi Yàlla saxal, Yàlla nañ fi daje déwén ak jàmm. Képp ku fi indi ajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Bégg naa, kontaan naa. Foofu laa yemale wax ji. Dugguma ci ay xaala, dugguma ci xiila, ndax sama gaay yi wax nañ ko ba pare. Maa ngi wax wallahu mustaan ala ma naqul, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lana min xashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna maasiyatika, Wa min taatika ma tuballighuna bi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bi alayna masaa'ib ad-dunya, wa mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'al waarisan minna, waj'al sana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wala taj'al musibati fi dinina, wala taj'al dunya akbara hammina wala mablaga ilmina, wala tusalli alayna man la yarhamuna. Allahumma la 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 tusalli alayna man la yarhamuna. Allahumma tusalli alayna man yarhamuna. Allahumma la tad'a lana sanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala dayna illa qadayta, wala hajatan min hawaijin wal aqir illa qadaytaha, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Rahmat allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen.